Tey nu fas yéeneen indil salaatu tasbih, muy julli goo xamee ne bi day effacer lépp loo xam ne rëcc-rëcc la. Su doon ne machine la wala mémoire la nu ne day supprimer données yëpp, fa tabarakalaa noonu lay raxase jullit bi si lépp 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 loo xamee ne bi bàkkaar la.
Yu njëkk yi ak yu mujj yi, yi nga tay ak yi nga tayut, yi nga xam ak yi nga xamut, yu mag yeeg yu ndaw yi, yu feeñ yeeg yu nëbbu yi.
Kon fa tabarakalaa tey rëcc-rëcc du man di ñàkk. Na nga koy séddale nag mooy.
Kabaara nga wax allahu akbar.
Allahu akbar.
Gannaaw faatiha nga teg si benn saar.
Saar woo mokkal baax na.
Soo paree subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
Boo ko dalee wala hawla wala quwwata tamit baax na, mën nañoo ànd.
Ba pare da nga koy def 15 yoon. Soo ko defee 15 yoon nga rukon.
Allahu akbar. Subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la.
Def subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, nga def ko 10 yoon nga koy def booba boo rukon.
Sami'a Allahu liman hamida.
Siggi si rukon bi.
Rabbana lakal hamd.
Nga def ko 10 yoon, nga sujjoot.
Allahu akbar. Subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la.
Boo sujjootoo it nga def ko 10 yoon, siggi si sujjoot bi.
Allahu akbar.
Def ko 10 yoon, nga sujjoot.
Allahu akbar. Subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la.
Boo sujjootoo it nga def ko 10 yoon, siggi si sujjoot bi.
Allahu akbar.
Def ko 10 yoon. Fa tabarakalaa door a jóg indi sa ñaareelu rakka.
Bu ñaareel ba tamit comme noonu rek la, jug nga rek jàng fatiha ak saar, wax nga subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar, gannaaw fatiha ak saar 15 yoon, nga rukkoo xati waxati ko 10, siggi waxati ko 10, sujjóot wax ko 10, sujjóot toog toog fa wax ko 10, sujjóotaat wax ko 10, toogaat fa wax ko 10, taaya.
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Bu dee bëccëg nga def ñaar, jóg defaat ñaar. Bu dee guddi nga def ñaar, sëlmal, defaat ñaar.
Jullee guddi ñaar rakkaa la, yonentoo ko wax masna masna, salaatul layli masna masna.
Rakka bu njëkk bi da ngay jàng faate ba mu jeex, nga teg ca saar wala neex, wax subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illallah, wallahu akbar 15 yoon. Daa di rokkoo, jàpp ci oom ya, def 10, siggi def 10, sujjoot def 10, siggi ci sujjoot def 10, sujjootaat def 10, siggi ci sujjoot, toog def 10, door a jóg taxaw, muy 75. Su ko defee ci benn rakka bu njëkk bi ñu la koy def, deuxième bi ñu la koy def, daa toog taaya. Bu dee bëccëg mu jógaat indi beneen rakka mel noonu, troisième, quatrième mel noonu, mu taayu sëlmal.
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
اللهم إني أسألك توفيق أهل الهدى وأهمال أهل اليقين ومناصحة أهل التوبة وحسم أهل الرغبة أهل الخشية وطلب أهل الرغبة وتهبد أهل الورع وحرفان أهل العلم حتى أخافك. اللهم إني أسألك مخافة تحجسني بها عن معاشيك حتى أعمل بطاعتك حملا استحق به رداك حتى أناسعك بالتوبة خوفا منك وحتى أخلص لك النصيحة حبا لك Wa hatta atawakkala alayka fi l umuri kulliha husna sannin bik. Subhana xaaliqi nuur. Rabbana atmim lana nuurana واغفر لنا إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين.
Waaye boo ko bëggee tënk, gannaaw fatiha ak saar rek mooy 15. Bu ko moyee loo defati rek 10 la. 75 fois 4 dafay nekk 300. Lii nag ku ko def, Yàlla jéggale sa bàkkaar yu njëkk yi, yu mujj yi, yu tay yi, yi nga tayut, yi nga xam, yi nga xamul. Lii yomb na nag.
Te foog naa loolu fa tabarakalaa lu am solo la. Lu julli sàggan sàggan sàggan, su ko mënuloo def bés bu set benn yoon, ak càggantem àgg si mënu ko def semaine bu nekk benn yoon, càggantem àgg mënu ko def si weer bu nekk benn yoon, ak càggantem dem ba mënu ko def at bu ne benn yoon, xanaa lu mu sàggan sàggan giiru dundam dana ko def benn yoon.
Soo ko mënee nag, loo su gën soxla dee ko def guddeeg dimanche ba set di altine, baax na, moo ëpp leer ak guddeeg aju, maanaam alxames ba set di àjjuma, nga takkoo ko rek, bu ko bàyyi mukk ba ba ngay deexee, ndax bàkkaar yi dafa bëri.
Nuy ñaan Yàlla barkeel képp koo xamee ne bii daje nga ak moom wala yéene nga koy def, nuy ñaan Yàlla defal la si barke. Te fa tabarak la njortu rafet na lool si ne ku koy def it Yàlla dana la ko nangul.